Depuis bu mu dooree, biñ dooree affaire bi, lu mu jaxee nii, yéen ñëpp yéen a ngi ñëw di si teew. Ñun ñëpp ñoo ko gisandoor, ñoo ko déggandoor. Man nekkuma woon si biir, maa ngi doon jaabante di dem di ñëw di lijjanti affaire yi ndox ak yooyu noonu pour ñi nga xam ne ñooy taxaw si biti ak yooyu noonu ak ñoom parents yi seen bopp sax. Lu ma si am pour wax rek mooy man moom, I am really disappointed from the judiciary, number one, ki nekk si kaw ba si suuf, from Président Adama Barrow ak képp koo xam ne rek yow bokk nga si, nekk nga si nguur geeg ñëpp la am. I am so disappointed, wallahi, because man mënuma understand lii moo nekk lan, lii moo nekk ban façon play, because ñun ñëpp gis nañ lan la Sainabou Mbye di nekk di def or whatever. Ñoom ñu nga xam ne ñoom ñoo toolu si lii nii, ñoo door lii nii ba lii nii jaxasoo def lu nekk. Gis nañ Gambian si yaa ngi génn si. Dama bëgg a gars yi ñu xam ne Gambian si dañ pare pour taxaw for justice. Nañ bàyyi di play ak ñun, because gis nga ñi taxaw fële ne le ñu ngi mer-mer yoo xam ne man du ma stop kenn, man du ma stop kenn si doing anything that they want to do. Lu ma leen di wax rek, man nañ ma si génnee. Aw ma dara pour def ak loolu. Képp kuy def lu mu bugg a def, du ma ko aaye, because ñu ngi seetaan loo xam ne si biir dëkk bii, dëkk bii amul justice, lu waa nekku fi te dara taxawul fi, dëgga dëgga nekkut si biir dëkk bii nii. Te Président Adama Barrow, maa ngi koo wax ne su fekkee ne dëgga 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 moo jiite dëkk bii, na taxaw mu wax si dëkk bii, because you cannot say ne yow as a président da ngaa raxas sa loxo si affaire judiciaire. One can do it, mun na koo def bu mu ko waxee, because Gambien si ñoo mel noonu. Da ngaa nekk di wax dara, yow as a president or leader, ñu ne dafa bugg a nekk dictator. But when this thing like bu àgga si this level, yow président bi, you have to put your voice there, you have to do actions, you like nga make sure ne nga def dara si kaw lii, because président bi mu ngi silent, kenn déggut waxam. Dañoo toog ñu ne ñu génne nañu, government génne na statement, génne whatever. We ñun nii duñ loolu. Luñ nit mooy nañ ñu wax ndax boobu dafa def, ndax boobu deful. Su fekkee xale bi góor bi deful, dañ ko bàyyi mu dem toppatoo soxlaam. Ñun ñëpp gis nañ Sainabou Mbye, yëfi yawaate yu mu nekk di def. Yow kii xale bi yóbbu na xale bi, xale bi dee na. Ah, yi kii police sax yàlla yab ba pare, police tamit sax doo yoo dee mun a understand, because yow yaa ngi yóbbu xale bi, xale bi dee na, xale bi dee na, yow indil xale bi ngay tuwisantoon police. Loolu number one offense la, yëfi yabaate la. Ah, yow intoon police def seen effort, def seen jéego, try level best, ba pare dem link ak Interpol yi Gambie, Sénégal, Gambien si Interpol Gambia link ak Sénégal. Ñooñu tamit nga leen di traumatise, di leen tuwisantoon. Léegi ñu dem ba indi la Gambia tamit, lu kenn xamul, kenn mënut a understand fan la boppa bi ak geen bi nekkee, with the so called activity nga xam ne ñeneen ñi nekk nañ lawyer yoo xam ne mooy loolu. It's just really crazy, man. Ah, nañ ñu wax dara, nañ ñu wax dara. Doomi jaambur bi nañ ko bàyyi mu dem. Fi la xale yi jigéen ñi fa nekk ak góor yi ñu ngay jooy jooy yu métti. Loolu métti na. Nañ ñu try ñu wax ñu dara. Te Président Adama Barrow, maa ngi ko wax ne man sa doom de, man Fatou Jagne, I'm really disappointed, because lii mu war a ñëw ba to this level, dama xamul lan lañ bugga, because they are trying to traumatize ñun, because problème bi tax na every individual in this country who knows about it is traumatized. Moo xam security la, moo xam ku munta nekk, ñëpp a traumatized, because lii daf leen jaaxal. Fu mu nekk boobu dem nañu ne xool leen, ñu ngi taxaw. Waaye soo gisee ñu taxaw, dañ bugg a jaama si dëkk bi. Naka la jaama si amee? Ñoom suñ ñoom mi nga xam ne ñooy doxal luwaa, binda luwaa ba pare nekkuñ di follow luwaa. Ah, how do you expect ñun ñu follow luwaa? Xale yaa ngi taxaw fële nag, luñ pare rek man ma wax leen ko nag. Su xaw ma kan moo fi nekk live na ko Président Adama Barrow seetaan. Xale yaa ngi dina taxaw fële, am na ñu nekk Mile Two, te du ma aaye kenn. Su leen neexee ñu rey ñu ñun ñëpp, wala ñu rey ñu ñun ñëpp, we are ready for anything. Nañ taxaw ñu wax ñu dëgga. Yow naka ngaa bindee loi and you don't respect your loi, your own self, you respect your loi, nga bëgg ñu respect loi bi? It's something really sad, man. Xam nga yii doo ko dee mun a wax si kanami youth si, because when they see you get mad rek, ñoom tam they get mad. They are crying there. Nañ ñu wax dara waaye nañ ñu wax dara. Su fekkee boobu dafa def, nañ ko charge mu dem ñu tidda ko. Su fekkee defut, nañ ko bàyyi xale bu góor bi mu dem. Lii is totally unjust, man. Ñun mënuñoo àndaa lii de. Te su fekkee ne Président Adama Barrow dafa bëgg a dëkk bi dem si dal, na jóg mu wax wala mu def actions, mu wax ñii ñu liggéey seen liggéey, because lii su doon Yaya Jammeh tey, ndeysaan Babali, man sax lii rek moo tax man na ma ko. Man ko against woon Yaya Jammeh la, man mii di wax ak yéen, waaye lii rek a tax man na ma ko, lii rek a tax man na ma ko, because lii nonsense yi du ko jëlal kenn. Ñoom amuñu woon doole time bu fi Yaya Jammeh nekkoon, ñoom ñii yëpp kenn amutoon doole. Yaya Jammeh su waxee benn rek daf dañ koo def. Waaye fii ñii dañ ñii sax dañ dee disrespect président bi, ñii dañ yëpp président bi sax si boppam, because how can you do this to someone koo xam ne léegi xoolal Gambie naka la ñoo génnee si xale bu ndaw bi nii keesam. It's something very sad, man. I am not happy de, I am not happy at all. Kontaanuma dara, kontaanuma daal. Jërë ngeen jëf.